Kaddu yi nga xam ne Ayib Daffé yëkkati na ko, dikk nga sànq, muy recours bi nga xam ne dugal nañu ko ci candidature Ousmane Sonko ak bi nga xam ne nag moo ñeel lii di suppléants yi. Ki nga xam ne moo di El Hadj Malick daal di dikk si trois points, muy li am fële ca FERA, ci AIBD ak li nga xam ne nag moo di Dakar Dem Dikk ak scandale yi nga xam ne jot na fa daal di am. Nan nga mën jàngatee révélation yi nga xam ne El Hadj Malick jot na ko daal dafay aussi dinu xamal ni lii di haute cour de justice moom dinañ ko taxawal bu nu amee majorité bu confortable fële ci Assemblée nationale pour rek mën a topp képp ku bokkoon ci nguur Macky Sall.
Non, élection yu neex lañ jëm. Xam nga Vito mi ngi wax léegi ci résultat yi doon génn. Bi waaj naan oh aw li bëri naa.
Te daa yàggut nag moom, li ma jaaxal loolu, c'est il y a que 6 mois.
Fan yii passé, fan yii.
Yàggul, yàggul moom.
Mais dafay mel ni xoolal 2030, 2019 la woon wala 2001 wala yooyu, mais.
Doy na waar.
C'est bizarre.
Alors élection yi en tout cas dina neex et peut-être que ça permettra sénégalais yi xam wala bokk ñu xam lan moo nar a nekk bëgg-bëggu sénégalais yi ci suffrage bi, li mu nar a wane. Déjà recours yi nga xam ne dugal nañ ko, ñaari recours la. Bi jiitu dafa jëm ci éligibilité bu Ousmane Sonko. Éligibilité Ousmane Sonko, wax nañ ko, dañ koo teg ci ñaari mbir, muy l'affaire Mame Mbaye Niang ak l'affaire Sweet Beauté, affaire contumace. Donc ñaar yooyu yëpp defe naa jarul ñu si dellu. Ñi ci comprendre nañ ne loolu moom teguwul et que Ousmane Sonko mi ngi ci biir liste électorale yi. Mais dafa am beneen bu ñu def boo xam ne si biir liste yi nga xam ne nii moom la ñu présenté. Xaaral ma génne liste bi comme ça ma xool tur bi. Ci liste waa y a un certain Khady. Khady waay. Donc
Mais dañoo bind, au lieu ñu bind KHAD, ñu bind HADI.
Khady.
Oui.
Muy Khady quoi.
Khady, waaw.
Mais xam nga Saalum Saalum yi ñoom x.
Waaw.
H x la ñuy wax. Comme bu ñuy wax xay dañ naan xay.
Exactement.
Wala genre affaire yooyu, ñoom Khady H bi x lañ koy lire.
Xel lañ koy lire, exactement.
Voilà, donc loolu moom la ñee gis jàpp ne loolu erreur la parce que il y a eu une erreur ci mbir moomu. Voilà, Khady Gaye ñu def déjà sexe def nañ féminin, tuddaat naa ko de. Profession ñu def enseignant. Léegi si enseignant bi nag, xam nga jigéen la.
Jigéen la.
Ñu def fa erreur, binduñu enseignante. Donc mais boo xoolee si partie sexe dañu def féminin, mais ci Khady Gaye bi dañoo def enseignant. Loolu la gars yi jàpp ne kon Khady góor la. Parce que par exemple Adi tur la, Adi. Mën nañ jàpp ne Adi la tudd. Comme Oustaz Hady Niass bu Walfadjri. Donc ñoom loolu lañ gis, ñu jàpp ne kooku góor la, mais buñ xooloon bu baax ci sexe dinañ xam ne kooku jigéen la, même si am na erreur boo xam ne am na bi ñuy bind au lieu de enseignante ñu def enseignant. Donc ñaari recours yooyu la ñu dugal ci lu jëm ci liste Pastef bi. Te yaakaar naa ne loolu moom kenn mënu cee sukkandiku pour wax waxu invalidation. Élection bi nag, li si nar a neex mooy dafa am sénégalais lu leen naqari. Lu bëri loo xam ne xew na fi. Yaa ngi wax léegi ci haute cour de justice. Mais imagine, est-ce que seetlu ngeen ne quand on annonce que président dafa war a ñëw ci biir réew mi, ñee di annoncer que dinañ mettre en place gannaaw, parce que Assemblée nationale moom moo am prérogative pour teg li nga xam ne moom moo di haute cour de justice. Te la ñu war a mën a toppee président ci Assemblée nationale lay jógee. Moo tax législative yi, Macky Sall lu mu mën ak lu mu mënul dina ko ci def. Parce que dafa am yoo xam ne pour ngir mu tegu ci kaw, par exemple su ñu demoon ba Macky Sall mën a am une majorité à l'Assemblée nationale, bu leen xalaat mukk ñu naan dañuy àtte Macky Sall, c'est impossible. Parce que bu ñu nee dañuy teg haute cour de justice, il faut une majorité voté ko. Bu ñu nee dañuy topp président Macky Sall, il faut que une majorité ci Assemblée nationale bi ànd ci. Ñu war koo mën a topp. Donc moom dafay ñëw jouer ci sa dernière carte. Loolu la nekk di jouer, te attendez-vous à ce que lu mu mun ak lu mu mënul yépp mu def ko ci élection législative yi. Donc tey gis nga par exemple la loi d'amnistie, nga xam ne li ñu doon waxtaan sànq ci ay négociations yoo xam ne jot na am. Loi d'amnistie boobu ñu teg ko, gëmloo Sénégalais que dañ koy def pour que ñi nekk ci prison yi génn, pour que Ousmane Sonko mën a am lii, yeneen ak yeneen yëpp ñu dugal ko ci biir, ba ci ñoom Khalifa sax ak ñoom Karim. Ñu defal leen une disposition boo xam daf leen permettre ñu mën a bokk ci ay élections. Donc yooyu ñu def yëpp, ça profite à ces gens-là, à Sonko, aux jeunes de Pastef, ñeneen ak ñeneen. Mais est-ce que ça va profiter à Macky Sall ak ñi mu àndal? Parce que ñoom lañ ci jublu woon mooy bu ñu ko defee mooy bu ëllëgee seen ginnaaw bandang kenn du leen topp. Mais là ñoom ils découvrent, parce que xoolal évolution discours bi. Abdoul Mbow moo taxawoon Sénégal, mu ne ñu: yéen a xamul lu xew rek, waaye du yàgg mukk ba Bassirou Diomaye Faye mi ak Ousmane Sonko mi wax waxu abrogation loi d'amnistie. Parce que ñoom jàppoon nañ ne am na luñ tënk ak ñooñu wala am nañ fu ñu leen téye ba ñooñu duñ laal loolu.
Exactement.
Avec le temps, ils ont découvert que sëñ bi, ñii ñu àndal, ñii ñu jàkkaarloo nii, Gars yi dañuy teggi loi d'amnistie bi de, dañuy lijjanti affaire yi de.
Caaxaan.
Parce que cette volonté là dañ koo feeñal. Nga xool yi si jot a xew, interdiction de sortie du territoire, nga xam ne ñii suñ kaw lañ jëm. Président Macky Sall nekk di jouer sa dernière carte. Mooy Macky Sall mënul rëcc. C'est un ex président. Ñu ngi wax waxu Maroc, soxna soosu mu joteel.
Aïcha Camara.
Bala ci xew-xew si. Nga yaakaar ne amul jàngat buñ ci war a am ñun. Mooy soxna si dafa jotee Macky Sall, ñu téye ko, teg ko loxo. Mais diplomatie wu Sénégal bi dem am nu mu taxawee. Ministre de l'intégration africaine am nu mu taxawee, jox ndigal ambassadeur ba ne foofu. Mu am nu mu ca taxawee, ñu libéré soxna soosu di Aïcha Camara. Waaw, léegi bu fekkee Macky Sall moom, bu doon ci moom la des, dañ koy tëj ci kaso bi, dañ koy condamné, parce que Macky Sall moom jàpp na ne c'est quelqu'un boo xam ne kenn waru ko war a wax loolu. Kenn waru ko wax lan moo tax nga rey suñu ay doomu réew. Macky Sall tey, Maroc boobu nga xam ne tey ci cadre diplomatie dafa am diggante ak Sénégal muy lu particulier. Est-ce que Maroc dinañ nangu Macky Sall benn jëmm di yàq dara ci li dox ci relation yooyu dox ci diggante Sénégal ak Maroc?
Mooy tey bu Sénégal soxla woon Macky Sall, est-ce que Maroc mën na opposé wu ci loolu?
Jeex na. C'est-à-dire bu doon ne Maroc pare na pour Macky Sall gënal ko Sénégal, day jàpp, dañuy jàpp kooku tëj ci kaso ndax dafa tooñ Macky Sall. Mais lii dafa am beneen jàngat boo xam ne war nañ ko see am. Donc Macky Sall mënut a rëcc, benn recours la dese. Mooy mu ñëw ci Assemblée nationale bi téye ko. Su ko defee, bu ëllëgee bu ñu nee député yi ñoom ñoo war a voter pour que ñu teg une haute cour de justice, ndax haute cour de justice kese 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 moo mën a juger Macky Sall. Waaw, bu ñu ko bëggee teg léegi moom, supposons mu amoon fi une majorité, majorité bi ñëw ne kenn tegu fi haute cour de justice, voté wuñu ko. Mooy Macky Sall kenn du ko topp. Loi d'amnistie nga bëgg abrogé, ñu ne kenn abrogé wul. Ñu majoritaire ñu ne kenn du ko abrogé. Donc toutes ces meurtres yi am ci biir réew mi dafay rester impuni. Loolu mooy le combat de Macky Sall, loolu mooy le combat de cette liste de Takku Wallu. Ñoom ñoo voté woon loi d'amnistie bi, ñoom ñoo bëgg a taxawaat am une ba pare seen ànd dafa am lu muy wane. Mooy daf lay wan ne PDS ak APR ñoo ànd pour impunité am, te ñoom ñoo ko voté woon. Donc tey dama gëm ne Sénégalais yi, ils prendront leur responsabilité, te loolu dinaa ko répéter le nombre de fois qu'il faudra. Wax Sénégalais yi ne leen ñii lii moo leen tax a jóg. Ñaari objectif lañ am, mooy ñoom nañ mucc. Li leen di muccal mooy cette loi d'amnistie là, jamais au plus grand jamais bu ñu ko abrogé, parce que bis bu ñu ko abrogé mooy yàqu nañ, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Benn. Deuxièmement mooy ñii ñu dénk réew mi, bu ñu doxal, nous allons les bloquer. Ñaar yii mooy seen objectif ci Assemblée nationale bi. Léegi nag les Sénégalais vont choisir. Li may wax xam naa ko, ñoom Sénégalais xam nañ ko. Ñaata parents ñoo toog tey mu leer leen ne seen ay doom ñoo ñàkk seen bakkan ci mbedd bi? Ñaata parents ñoo toog tey mu leer leen ne seen doom lañ jël xañ leen ko, tëj leen ci kaso yi pendant des mois et des mois? Ñaata parents tey lañ jël seen ay doom dugal leen ci ay, téye leen ci ay commissariat, torturer leen? Ñii jëlee ci ay séquelles, ñii jëlee ci ay gaañu gaañu. Ñii mentalement da nga leen xool xam ne ñii nekkatuñu. Waaw, léegi ñooñu victimes yooyu yëpp mu war a am justice. Et ce qui fait le plus mal ci acte bu ñu posé nit mooy si la parfois nit ki ñu def la dara ba pare, tu as l'impression que yow jaroo dara. Mooy yow liñ la teg yëpp, ka ko def ñu ne ko demal dox yi, y a pas de souci, demal, y a pas de problème, demal sa yoon, amul lu ñu ciy topp nit. C'est-à-dire mooy exemple yoo xam ne mi ngi mel ni ngay dox ba si yàgg rek dëgg benn mbóot quoi, ñu ne bon, c'est pas grave, kenn du si topp kenn quoi. Ay nit koo xam ne dafa dem, on parle de contrat d'armement.
Teg ko si dañoo war a juboo.
45
Yëkkati waa teg ko si dañoo war a juboo. Yëkkati arme visé bopp nit ba mu neex la, nga ne ko tell bal mu wàcc. Ñu ne la bon, c'est pas grave, hein, tu peux aller, kenn du la topp, kenn du la tëj prison, demal. Loi d'amnistie. Ay nit nekk si biir dëkk bi di def lu leen neex, ñu ne leen léegi loi d'amnistie boobu couvrir na loolu yëpp, dem leen tëdd, y a pas de problème.
Te xamuñu fa arme yi nekk ensuite.
Ok, loolu jaral lijjanti. Ñun instant yi dañoo nañ lijjanti loolu. Parce que maa koy wax le DG de CDC, Fadilou. Mi ngi wax ne ñoom ils ont des informations ci lu jëm ci contrat d'armement boobu noonu. Contrat beeg la ne ca biir rek, fañ ko jaarale, nañ ko dugalee ci biir réew mi, bañ ko wàccee port, oto bi ko transporté, transitaire bi ko génne. Ils ont toutes ces informations. Kon boog fi mu ne xam nga la moo des? Arbitre sifflé. Xam nga luy arbitre sifflé? Abrogation de la loi d'amnistie. Rek mbir yi tàmbali nag, ñu ne ñu acca ana nervi ku leen doon recruter. Dégg naa dañ leen doon fay journée 15 000, boo reyee nit ñu yokkal la. C'est très grave. Man loolu bi ma ko njëkkee dégg dama ne mais c'est extraordinaire. Dañ lay fay journée 15 000, mais su dee yow jam nga bopp tel, dañ lay yokkal.
Defal la 20 000.
Non, c'est extraordinaire.
Non, dafa grave.
Serigne Saliou.
Maanaam yow rayal soo rayal ñu yokkal la. Am na ñoo xam ne ñu ngi si biir dëkk bi. Am na ñoo xam ne ku leen jàppoon léegi dugal leen si ruq, boo leen xojee ñu wax la kan moo doon recruter nervi yooyu.
Torture baaxul de.
Wax ma torture.
Torture moom.
Loolu samay méthode la, du méthode police.
Non.
Sama
Torture ay buddi bëñ ak ay buddi bëñ ak.
Non, mais am na ñoo xam ne Mais Vito, am na ñoo xam ne doo yem ak ñoom ci buddi benn
Damm benn baaraam. ay koloj koloj. Te waa ji koloj ko.
Am na ku ñu convoqué woon moom, dégg naa waa ji da ko romb di rombaale rek baaraamu kii carax la son nag, baaraam bu mujj bi la waa ji dëgg ak ren jeesi. Mais dégg naa bu ñu koy auditionné lépp la expliqué.
Kooku lépp lay wax.
Dooruñu ko de, mais waxuma la dara, mais terreuru ñu war laa entendre rek. Ci non, c'est tout un problème.
La.
Non mais C'est comme lii ba moo di wax.
Bon.
Parce que fu mu toll nii, askanu Sénégal ñoo xam ñoo war a xam ne le combat, c'est entre trois choses. Combat bi mooy projet bu nit ñi war a doxal, mu jëmale nit ñi ci naataange ak tawféex. Ak ñi nga xamante ne dañu fi nekkoon vraiment def fi lu leen neex ba pare bañ ku leen topp. Ak ñi nga xamante ne bëgg nañ fi ñëwaat, mais laataa loolu bëgg nañu fexe ba ñii fi nekk duñ mën a liggéey dara. Ñetti ñooñ ñoo jàmmaarloo.
Bloqué leen.
Ñi nga xamante ne dañoo bëgg a am majorité vraiment pour mën a doxal seen projet jëm ci kanam. Ak ñi nga xamante ne tooñ nañu askan wi, rey askan wi, bundu xataal askan wi ba pare bañ ku leen topp. Ak ñi nga xamante ne nekkoon nañ fi ay jamono, bëgg a dellu si, waaye vraiment li tax ñu mën a dellu si mooy xëpp si cere ji suuf, lekkuma si cere ji, dama ciy xëpp suuf, xëpp ci suuf ba nga xamante ne askan wi dootuñu doyee ñii dara. Mooy ñi nga xamante ne dañuy chercher impunité. Li ma moo wax, day mel ni nga rey 80 personnes, mu mel ni dëgg ab mbóot. Jàll ñu ne noonu nañu fàtte, c'était juste un cafard.
Loolu moom mënul am fii biir Sénégal.
Am ay nit ñi nga xamante ne dee nañu, yàlla na leen yàlla yërëm.
Amiin.
Am ñi nga xamante ne dagg nañu seen tànk, ñii fuq nañu seen bët, ñii yàq nañu seen liggéey, ñii dee nañ ci géej gi, Papito Kara. Ñii génn nañu réew mi, ñii nangam ak nangam ak nangam, énormément de choses. Ñooñu ñu ne non, ñi doon def loolu, ce qui était peut-être responsable de ça, ne non, nañu dem rayante ba nga xamante ne dañuy am majorité assemblée nationale, bu ko defee kenn du mën ci ñun dara. Am ñi nga xamante ne ñoom newoon nañu fi, def lu leen neex, développé wuñu réew mi, defuñu dara, bëgg a dellusiwaat. Ñoo xamante ne sax ba ñu paree ci réew mi, ils se sont exilés volontairement, dem toog ci tur dëkku naar ya, def lu leen neex, di gouverner par WhatsApp ak par Twitter parfois ak yooyu noonu. Di campagne foofu, campagne du am nga ñëw. Dara du am nga ñëw, meeting du am nga ñëw, sa papa du feebar ba nga ñibbisi, sa yaay du am problème ba nga ñëw. Mais à chaque fois bu ñu ne jot na vraiment pour askanu Sénégal décider, yow foofu ngay mën a génnee ci pax ba nga nekkoon vraiment pour wane ne moi j'existe. Juste pour faire semblant d'exister, ne dinaa bokk ci élection yi. Ñooñu nag bu doon seen sago, ils vont rendre ce pays ingouvernable. Mooy dugg biir as fexe ba projet de loi bu ñëw ñu ne duñ ko voté. Diomaye ak décision bu mu jël ne nangam dama koy def. Firndeel nañu ko. Lii gars yi doon wax démb, ne ñu ne fiche yi dafa rëy.
Nan ko wàññi.
Nañu ko wàññi. Bu ko defee ñu def benn papier bu ndaw, def ci photo ki nga xamante ne moom moo fay nekk, comme ça ñu mën a économiser lu tolloog 8 milliards. Ñu ne non.
Nu bañ.
Suñu yoon newu ci. Kon mooy ñun bés bu ñu nekkee majorité, projet de loi bu ñëw, du ñu ko voté. Lépp loo xamante ne dina fexe ba ñëw ci askan wi, loo xamante ne luy jëmale askan wi kanam la, du ñu ci dugg. Bu ñu ne amnistie, dañu loi d'amnistie bi dañ koy génnee, ñu bañ. Bu ñu ne nangam ak nangam ak nangam, du ñu bañ. Ils vont essayer de rendre vraiment ingouvernable ce pays. Am ñi nga xamante ne nag ñoom dañuy chercher une majorité, mooy ñi nga xamante ne dañuy toog naan Ousmane Sonko moo fi doon wax ne majorité waruñ ko jox kuy diriger. Mais majorité waruñ ko jox kuy diriger bu dee ñi nga jàkkaarloo ils sont de bonne foi. Bu dee ñi nga jàkkaarloo vraiment boo leen waxee ne nañu supprimer ñaari institutions yi nga xamante ne c'est des institutions budgétivores, xaalis boobu ñu jël ko delloo ko ci askan wi, dinañu jël vraiment seen xel ak seen xalaat ak seen xol ne lii de lu jëmale askan wi kanam la, nañu ko def. Mais bu dee ñooñu nga jàkkaarloo, xooluñu lu logique, xooluñu lu normal, xooluñu xamante ne lu baax ci réew mi la, ils sont juste des bâtons dans les roues de te De vraiment permettre ba nga xamante ne doo mën a gouverner, doo mën a def dara. Ñooñu ñàkk a am majorité seen kanam musiba la.
Musiba la moom.
Waaw, ñàkk a am majorité ci benn opposition vraiment boo xamante ne elle est de mauvaise foi. Opposition bi nga xamante ne yow sa gàcce rek lay xaar. Moo tax ñi nga xamante ne dañ naan Ousmane Sonko moo fi waxoon loolu nooy, parfois je pense que ne peut-être mun nga vaar nit ki, mën nga vaar nit ki, mais waxu démb, ça va pas dire que ne par force dafa war a nekk peut-être Waxi tey wala contexte yi parfois mu ute.
Réalité.
Parfois nga wax nangam, ñu ñëw ba di jamono ñëw. Mais contexte yi ñàkk a ute.
Ak seen gis-gis aussi si déclaration bi premier ministre war def. DPG.
Mais c'est ça. Ils sont là juste pour saboter. Waaw, li ñuy wax ne dañuy jël Assemblée nationale, 13e législature bi, ñu ñëw ñu ne dañu vraiment fexe ba am ay députés yoo xamante ne c'est des députés yoo xamante ne dignes de son nom. Yoo xamante ne du ñu nekkati Assemblée nationale man ay député Ousmane Sonko laa, wala député Diomaye laa, wala kee naan man député Amadou Ba laa, wala député Macky Sall, mais c'est des représentants du peuple sénégalais ñoo xamante ne dañu fa toog pour bu Kaarang manqué ndox, ñu ñëw assemblée kaas ko fa. Bu Mbàkke manqué suukar, ñu ñëw assemblée teg ko fa. Jël ay projet de loi yoo xamante ne dina tax ba fi amul tali, fi amul courant, fi amul ndox bu set, fi amul hôpital, fi amul ay école, fu amul nangam ak nangam, mu doon assemblée bu am njëriñ boo xamante ne amal na nit ñi, moom la nit ñi di rayante fu mu toll nii. Mais à chaque fois yow da ngay bëgg jël nit ñi delloo leen ci ginnaaw. Ñu ñëw toog dem fexe ba teg ca assemblée ay nit ñoo xamante ne dañuy ñëw nelaw ba seen heure tàcc jot, ñu yeewu tàcc. Teg assemblée ay nit ñoo xamante ne dañu fay nekk di xoole, di lëre wala di saagante, di xeex ak dóorante. Mais c'est plus possible. Moo tax 17 bi, le 17 bi, le Sénégal dañu xam ne les Sénégalais, le peuple sénégalais na xam ne ils ont droit à choisir entre ces trois tendances. Ceux qui veulent vraiment rendre ce pays ingouvernable, ceux qui veulent vraiment ceux qui cherchent l'impunité totale, ak ceux qui vraiment cherchent la majorité pour pouvoir dérouler leur projet.
Exactement. Alors Vito, nan nga jàngatee aussi kàddu yi nga xam ne El Hadj Malick yëkkati na ko jëmale ko rek fële ca Dakar Dem Dikk, dina xamante ni tolloo ko ci 2814 CD la fa fekk.